Gelongal TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, benn waaye ngi nii boo xam ni mu ngi tudd Abu Nasri as-Sayyad, nekkoon ab rëbbkat doon dund ci ak ñàkk gu tar lool, moom ak njabootam, soxnaam ak doomam. Benn bés soxnaam si ak doomam ji di jooy jooy yi metti ngir lan amuñu lu ñu dundee, xiif gu tar daal di leen di dikkal. Mu daal di génn di dem, daal di am njàqare lool. Ci la dajeeg benn waay. Waa ji mu ngi tudd Ahmad Ibnu Miskin. Bi ñu tasee, Abu Nasri as-Sayyad mi di ko wax dama am njàqare. Ahmad Ibnu Miskin di ko xamal ni loolu daal jurul wax ju bari, yow daal topp ma rek ñu dem ci géej ga. Bi ñu demee ca géej ga, Ahmad Ibnu Miskin daal di wax Abu Nasri as-Sayyad mii daal ni ko da ngay julli ñaari rakan, daal di tudd li nga mën a tudd ci baati yàlla yi ngir sàbbaal ko. Bi mu paree mu daal ni ko da ngay wax bismillah, daal di sànni sa mbaal gi ci géej gi. Bi ko Abu Nasri as-Sayyad defee, daal di napp jën wu rëy rëy. Daal ni ko léegi nag da ngay dem nga jaay jën wi, nga daal di si ut loo dundalee sa njaboot. Abu Nasri daal di dem daal di koy jaay, daal di si jënd ñaari fataaya yoo xam ni benn bi fataaya bu am ndawal la, bi ci des doon fataaya fëriñ, maanaam daal mu doon ay fataaya yu neex lool. Abu Nasri mii di dem uti këram ngir yóbbul leen fataaya yi mu jënd ngir ñu dundee ko, daal di kontaan lool. Ci la dajeeg benn soxna daal di ànd ak doomam ci yoon wi. Soxna si di jooy mook doomam ji, dañoo xiif xiif wu tar te amuñu lu ñu dundee. Daal di taxaw, daal di xalaat, gis ni ñaari ñii di jooy ak doomam ak soxnaam sama bàyyi sa kër ga ñooy am même situation. Mu daal di xool soxna si ak doomam ji, daal leen yërëm lool, daal di leen mujjee jox fataay yi ngir ñoom ñaar ñu dundee ko. Léegi nag bi mu leen joxee fataay yi, ndaw si doon jooy ak doomam ji mu dajaloon ci yoon wi, ñoom ñaar ñu kontaan lool. Abu Nasri daal di gis ni ñoom ñaar seen rankoñ fer na. Soxna si tamit doomam ji daal di kontaan lool. Moom Abu Nasri mii daal di am njàqare lool jëm ca këram, ndax bu demee xamatul lan la war a dundalee ak njabootam, te bàyyi na leen ci situation bu metti ñuy jooy ndax xiif gu tar. Moom Abu Nasri mii di dem ci yoon wi, dajeeg benn waaye boo xam ni mu dégg waa ji di wax ni ana Abu Nasri as-Sayyad, di ko ko laaj. Abu Nasri daan ni ko man dey maa ngi nii, maay Abu Nasri as-Sayyad. Waa ji daan ni ko yow dey sa baay daf ma lebaloon xaalis bu baree bari, ginnaaw moom génnee àdduna ba léegi nag maa ngi wër doomam ngir fay ko alal joojey, waaye boobu ba léegi daal mënu ma woon fexe ba teg bët lu takku ci moom. Waa ji daal di jox Abu Nasri mii alal ji, mu nekk alal ju baree baree bari. Moom Abu Nasri fa la jaaree am alal lool, continué di dimbali néew gu doole ji. Nga xam ni moom Abu Nasri as-Sayyad daan na faral di def bis bu ne mu génnee ci alal ji lu tolloog 100 dërëm ngir saraxe ko. Nga xam ni buñ ko doon wax ci jamono ji daanaka toll na ci lu mat ay 500 000 wala sax ba ci 1 million.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.